Delloo njukkal Fallou Ndiaye ci régie bi, Tafa Diallo si son bi. Cheikh Mbacké Sakho moom gëstukat la si wàllum diine l'islam. Kilifa gi, di la nuyu, la dal la ziar.
Ok, macha Allah, monsieur Tounkara, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu ñi nga xam ne ñëpp dañuy seetaan émission bi. Di
Gëstukat si l'islam, l'islam moom yaatu na lool. Si ban pàcc si ngay gëstu si l'islam?
Ñun dañuy def li ñuy wax comme étude comparative entre li nga xam ne moom la Yàlla jàngale ak li nga xam ne moom la ñu jàngaloon ci yeneen téere yi.
Comme yan téere?
Comme li ñuy jàngale ci idéologie, lu mel ni ahlu sunna wal jamaa, nga xam ne seenu njàngale moo gën a yaatu ci adduna bi.
Léegi li ñu Yàlla jàngale boobu leerul si man. Lu ñu Yàlla jàngale.
Li Yàlla jàngale mooy li Yàlla jàngale ci C'est ça.
mooy téere bi. Mooy alxuraan.
Alxuraan.
Léegi loolu ngay méngale ak lan?
Ak li nga xam ne moom la ñu doon jàngal di ko tuddee islam.
Comme lan, misaal?
Xam nga, par exemple, xam nga fan yi, yaakaar naa ki ngay toogal fii, Maxtaar, daf ma invité woon, dafa bëggoon pour ñu ñëw waxtaan ci benn sujet, xale yi ñuy wax ne judduwuñ ci yoon, àtte yi nga xam ne moom la ñuy teg seen kaw. Mu nekk sujet boo xam ne depuis des années ñu ngi ciy wax. Yàlla dogal na yàggul dara rek ñu ngi ci def benn appel pour ñu def benn genre comme loo xam ne nekk débat public, parce que dafa nekk sujet boo xam ne li muy jur ci ay problème ci société bi dafa bari, maanaam ay xeetu injustice yu muy jur aussi au sein même des familles dafa bari. Léegi nag ñu ñëwoon di ci wax depuis des années, di wax ne li Yàlla jàngale ak li nit ñi di wax ci sujet boobu, loolu dafa méngoowul. Nga xam en réalité noonu la demee, comme genre yooyu nag la ñuy def ci sujet yu bëree bare.
Aywa, tey li nga bëgg mu leer si bopp ñëpp lan la?
Waaw, li ma bëgg mu leer mooy maanaam loolu ñuy wax, xam nga day souvent da ngay dégg fii ñuy wax ne maanaam doom bu judduwul ci yoon, dañuy wax ne du donnu, di wax ne lu mu jaamu jaamu Yàlla du dem àjjana, laaraaf lay dem, di ak it yu baree baree bari yoo xam ne presque da ngay gis ne dañ koy marginaliser ci yu bari, di wax ne baayam moomu ko, ndeyam a ko moom.
Yooyu wolof yi dañuy tax ba dem ba wax doom bu araam. Xam nga araam rek mooy loo xam ni moom. Waaw, lu nuñ tere la ak yooyu.
C'est ça, alors que loolu moo grave, parce que nit du xaraam, jëf mooy xaraam.
Jëf ji ko jur. moom la Lislaam araamal.
Moo xaraam. C'est ça, parce que Yàlla njaalo la tere. Njaalo nag, doom juddu na ci, doom judduwu ci, dafa xaraam.
Dëgg la.
Yàlla moom, soo xoolee même soo demee ci alxuraan bi muy tëral àtte, mu ngi tëral àtte ci ñi nga xam ne ñoom ñoo njaalo, mais xale ba moom amul dara lu ko Yàlla teg.
Déedéet.
Te sax mu am lu gën a grave, maanaam da ngay gis ne maam le simple fait que ñu tëral benn àtte ci xale boobu, dafa am ay aaya alxuraan yu muy weddi réellement. Par exemple, soo demee ci surat 41 verset 46, Yàlla day wax ne: man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Yàlla day wax ne ku jëf lu baax ngir sa bopp la, nee na ku ñaawalit ci yow la, waaye Yàlla moom du tooñ benn jaam.
Déedéet.
Léegi nag, comme Yàlla du tooñ benn jaam, léegi xale boobu ban tooñ la def ba tax moom ñu koy joxoñ?
Non, xale bi moom tooñul, l'islam waxul dafa tooñ. Amaana ñun suñu cosaan ak suñu aada ak suñuy doxalin ñun.
C'est ça.
Moom moo kéemaane, waaye kooku moom tooñul kenn moom.
C'est ça, tooñul
parce que nit ku juddu moom, liir bu juddu moom tooñul kenn.
C'est ça. Léegi nag loolu laa leen wax. Maa leen léegi imaginer leen, par exemple, da ngay dégg fii soo ñëwee société bi, maam li ñuy jàngal sax ci téere, dañuy wax ne maam xale boobu maam du doon imam. Maa leen li yéen woon maanaam mooy que jëf la ko Yàlla tere. Ngeen ne moom du doon imam, loolu moo yenu maanaam, parce que moom moo jëf li ñu ko jëfloowul, waaye kii moom amul dara loo xam ne moom la jëf. Te may leen sax li gën a garaaw, suñu waxee ne lu mu góorgóorlu góorgóorlu du dem àjjana, laaraaf lay dem. May leen da ngeen dem ci alxuraan ba tey day weddiwaat beneen wax, parce que Yàlla day wax ne man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fa ulaika yadxuluuna aljannata yurzaquuna fiha bi gayri xisaab. Yàlla dafa wax ne koo xam ne da ngaa jëf lu baax, moo xam nga nekk góor, moo xam nga nekk jigéen, te nga nekk ku gëm Yàlla, mu ne ñooñu dañ leen dugal àjjana.
Waaw, mais ñoom, xam nga yow da nga ñëw indi ay firnde. Mais ñii wax loolu ne laaraaf la ñu jëm, lan mooy seen firnde?
Amul benn firnde.
Waaw, kon kay loolu moom waxu kasaw kasaw la.
Ah non, mais quand même loolu la nit ñi gëm, parce que imagine loo xam ne waxu kasaw kasaw la, mais teewul ñu ciy àtte ay nit.
Comme fan si
Par exemple, ma jox la exemple. Da ngay gis xale boo xam ne nit da koy jur, ñu xam ne kii moo ko jur. Ñu ne léegi kooku su wàccee liggéey, xale boobu du ko doon, ñu xañ ko ndono. Te pourtant soo demee ci alxuraan, Yàlla xam nga dañuy wax ne si téere dañuy jàngal ne Xale boobu yaayama ko moom, baay ji amu ci wàll. Te soo demee ci Alquran, Yàlla dafa wax ci, soo demee surat 4 verset 11, day wax ne yuusikumullahu fii awlaadikum.
Seeni doom.
Waaw kay, seeni doom. Te Yàlla ci boppam aussi moom moo définir nit ki kan mooy sa doom. Soo demee ci surat 4 verset 23, bi muy wax ne wa xalaa'il, mooy bi muy wax ci soxna yi nga xam ne dafa araam ñu takk leen, ci biir dafa lim wa xalaa'ilu abnaikum allazina min aslaabikum. Nga xam ne kon sa doom mooy ku juddoo ci sa ndigg. Kon képp ku juddoo ci sa ndigg sa doom la.
Bon, léegi xam nga foofu dafa am tamit benn sew-sew bu am, Cheikh Mbacké Sakho. Mooy ñun ñii nekkuñu ci contexte l'islam moo ñuy àtte. Alquran moo ñuy àtte, sunna moo ñuy àtte, charia moo ñuy àtte. Xam nga ñun nekkuñu ci contexte boobu. Léegi bu ñu nekkee ci contexte l'islam mooy àtte, xale boobu baayam dañ koy rey.
Ça dépend, ça dépend, parce que en réalité loolu aussi ñun dañ ciy wax. Maanaam lu ñuy wax ne ku am soxna soo njaaloo dañ la war a lapider, rajmu. Ba tey beneen affaire ngi noonu, parce que en réalité loolu amul benn preuve coranique.
Yàlla am na ci sunna.
Parce que dañuy wax ne histoire bu xaw a xoromu la. Dañuy wax ne soo demee ci téere Ibnu Maaja, hadis 2020, dañuy wax ne dafa am benn aaya boo xam ne souvent di dañ koy faral di rappeler, benn aaya boo xam ne dañ ko bindoon ci benn feuille. Ñu ne yonent bi mu wàccee liggéey, ñu nekk di toppatoo ci di ko waajal, ñu ne ab bëy moo dugg ca néeg ba lekk fa aaya ba newoon. Xam nga déjà loolu.
Loolu waaw, ay voilà, loolu ay wax la. Mais xam nga tey charia moom dafa am ay naanukaay. Bokk na si naanukaay bi njëkk mooy Alquran, bi si tegu mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Après nga ñëw nag si ay ijtima ak yooyu.
Non, c'est que loolu tamit réalité sunnite la réellement, parce que en réalité soo demee ci Alquran, li ñuy wax charia lu Yàlla tëral la ba noppi doxloo ci yonent bi. Soo demee ci surat 45 verset 18, Yàlla moo wax yonent bi ne ko summa ja'alnaaka ala shari'atin min al amri fattabiha. Waaw kay, xam nga yow di nga neex a waxal ci Alquran, parce que en réalité.
Wala tattabi ahwa
alladina laa ya'lamun. Léegi nag da ngay ñëw ci Alquran, lu di nga ko xam. Yàlla soo demee ci surat 18 verset 26, ci mujjug verset bi dafa am benn wax bu mu wax ne wala yushriku fi hukmihi ahada. Yàlla mu ne moom du bokkaale kenn ci àtteem. Dem ba yegg ci wax lu garaaw loo xam ne ñu bari duñ koy bàyyi xel, wax ne wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humul fasiqun, fa ulaika humul zalimun. Imaginez Yàlla wax ci ñetti aaya yu nekk ci surat 5 verset 44, 45, 47.
Waaw, mais nag man ata rasul faqad ata Allah.
Ah, mais nag wa ma ala rasuli
illa al balaa. Léegi li wér te wóor mooy que yonent moom dañ ko yónni pour mu jottali. Léegi li muy jottali mooy balligh yaa ayyuhar rasul.
li Yàlla Balligh maa unzila ilayka min rabbika.
Xam nga loolu la ko Yàlla wax.
Te moom ci boppam.
Te moom du nëbbu dara.
Parce que soo xoolee aaya bi ma la wax sànq, surat 18 verset 26, Yàlla ne moom du bokkaale kenn ci àtteem. Lan la ca teg? Watlu maa uhiya ilayka min rabbika.
kitaabi
Tari lu ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci sa téere ak borom. Ça veut dire que moom lam doon wax mu jëm ci nit ñi mooy li borom bi wax.
Nekk ci téere borom.
Waaw kay, léegi est-ce que kon moom mën nañoo wax ne moo jàngale loo xam ne soo delloo ci téere borom bi doo ko fekk?
Non, xam nga loolu mënta ne. Léegi nag téere bi moom ay settantal la, ay jàngat la, te tamit ban téere la suñ borom di la wax? Ndax léegi nekkul si ummul kitaab ba nga xam ne suñ borom moom téye na ko fële ca lawxi mahfuuz, foo xam ne fële ndeyu mbill gi yëpp, ndeyu xam-xam yëpp fa la ne.
Non, mais la nekk ci, xam nga Yàlla wax na ne inna ja'alnaahu qur'anan arabiyan la'allakum taqiluun, mu teg ci ne wa innahu fi ummil kitaabi ladaynaa. Ça veut dire que lu ñëw fii ci ñun ca ummul kitaab la jóge ñëw. Léegi nag loolu jógee ci ummul kitaab nag ñëw fii, loolu mooy ñun li ñu topploo ñun. Yonent bi loolu la doon jottali. Donc su fekkee ne ñun dañuy tëral ay àtte, ce qui est normal mooy ñu dem ci téere bi ñu joxoon yonent bi, xool lan la Yàlla waxal boppam. Parce que par exemple Su fekkee ne yow léegi ab xale, xam nga yaa ngi wax ne nekkuñ ci cadre boo xam ne dañuy wax ne dañuy àttewoo l'islam wala nangam. Mais teewul dans les familles da ngay gis ne maanaam benn xale papaam dafiy bàyyi ko, bàyyi fi alal, parce que man li ma ciy jot ci ay xeetu, maanaam ci ay xeetu témoignage day bari. Par exemple, am na ku may expliquer ne ma benn xale boo xam ne papaam moom rek la am, te dañuy wax ne ci noonu la ko amee. Papa ji bi mu wàccee liggéey bàyyi fi kër, bàyyi fi alal, mbokk papa ji dañoo ñëw ne ko waaw, sa papa bàyyi na fi lii, waaye yow dañ la ci may lii.
Waaw, léegi xam nga dafa am ñaar yu am solo. Bi njëkk mooy an niyaat. Innamal a'maalu bin niyaat.
C'est ça intention bi.
Waaw, ki maanaam kii def loolu moom, est-ce que intention am, yéeneem du rek ak ki moo alal ji? Xam nga léeg-léeg ñu si bëri loolu mooy yéene. Beneen bi nag mooy xam-xam léeg-léeg lu sew la. Boo jëlee benn àtte si lislaam bu mu mënti nekk, suñ borom léeg-léeg daf ciy wax fii, wax ci si sa saar bi, saar bale, saar bale. Léeg-léeg pour nga xam yow lan moo si lu général, lan moo si lu particulier, il faut yooyu yëpp nga dajale leen.
Da nga koy dajale.
Ba pare soo setantal nag.
Noonu lay
lan moo si lu te ñun xam nga léeg-léeg du ñu demee noonu. Léeg-léeg yéene yi du sell.
Dëgg la.
Parce que li ma yéene rek mooy affaire bi aki moo ko.
C'est ça. Dëgg la.
Déjà rek xam nga lépp faussé na.
Dëgg la.
Ba pare nag ma demee sama Sama xel moo
xel. nga xam ne léegi du ma dem maanaam def benn étude bu sérieuse pour xool exactement.
Kon juboo nañ foofu. Léeg-léeg affaire ndono moom, xam nga Yàlla daf si wax lu leer. Kooku dañ koy fàttali. Yàlla dafa si Alxuraan ni ñi nga xam ne ñu ngi lekk alalu njirim, ki nga xam ne moom ndono baayam wala ndeyam wala lu mu ku mu wanti doon. Yàlla nee na képp ku lekk alal boobu si tooñ ko, Yàlla nee na innama yaakuluna fi butunihim
naaran wa sayaslawna sa'iira.
Ñooñu Yàlla nee na safara la ñuy dugal seen biir yi, te si safara la ñuy tàbbi ji.
C'est ça.
Donc affaire ndono, ku yabu na nga ko ragal ba fu ragal jeexee. Mooy képp ku ñu war a miraas, nañu woo ñi nga xam ni seen xam-xam màcc nañ si, sellal nañ ko, kenn ku nekk ñu jox la sa Àq ni ko Yàlla Jàngalee si téeréem.
sa àq. jàngale.
Parce que affaire ndono, Cheikh Mbacke Sakho, loolu du ma la ko jàngal. Yàlla kenn doyu ko si.
Boppam. Ah, boppam.
Suñu borom dafa ndono ak asaka. Yàlla kenn doyu ko si moom.
Te ndono sax da ngay gis ni muy artoo.
Waaw.
Avant mu ciy wax.
C'est ça.
Artu, artu, artu ba yegg si ci doog a wax.
Moo ko moom, yooyu moo ko séddaleel boppam. Donc képp koo xam ne dégg nañ ko fi, ah, cas yi du jeex. Ñoo xam ne dañuy lekk ndono, kii dañuy xañ jigéen ñi seen àq, dañuy xañ njirim yi seen àq. Loolu moom tax man de dam si teg bët. Képp ku ko mënti def, sa mujj da non, sa mujj rafet si kaw suuf déjà. Cheikh Mbacke Sakho, tey message bi nga bëgg mu leer si bopp ñëpp lan la?
Ok, message bi ma bëgg mu leer rek mooy maanaam nit ñi ñu bàyyi xel. Xam nga souvent da ngay dégg ci réew mi ñuy wax mbiru injustice. Damay wax ne injustice nag bokk na ci bi ci gën a graaw bi nga xam ne dañ koy def au nom de la religion. Ça veut dire que di teg ay nit injustice ba noppi di ko làq ba pare di ko tuddee diine, maam di xañ ay nit ay àq, te kenn ku ci ne xam ne Yàlla fi mu teg àq.
Mais yow daal li Baye Niass wax mooy que doom boo xam ne judduwul si buum dafa war a donn. Yow loolu nga bëgg mu leer si bopp ñëpp.
Mu leer ci bopp.
Mais loolu Baye wax na ko bu yàgg. Lu tax ñun Sénégal jàngale Baye, ñun ñu jël tegee nii di doxee suñuy tànki bopp?
Ah non, mais bien avant Baye, Yàllaa ko wax. Lu Yàlla wax.
Waaw, mais non, xam nga Baye Waaw, la c'est ça.
li gën a jege, li gën a jege quoi.
Xam nga Baye du ñu wax lu Yàlla waxul. Mais pour wax rek figure bu ñuy wax figure religieuse. Yow, man, ñun ñi ñëpp, Baye fi mu toll, macha Allah. Mais Baye jàngal nañu loolu yàgg na.
Mais nag Sénégal da ngay bàyyi xel, parce que même moom loolu mu wax, loolu courage la fii Sénégal.
Est-ce que.
Parce que en réalité Sénégal dëkk la boo xam ne yow sooy wax lu wuuteeg li nit ñi miin a dégg, souvent nit ñi dañuy ragal loolu, ah, parce que dañuy ragal ku leen joxoñ, donte sax Yàlla moo jàngale lii, mais lii lañu.
Ah, mais nag Yàllaa ko wax. Yàlla nee na nit ki ki mu jur daf koy doon, te ki teewee tamit, ñiy teewee ndono sax dañ siy am. Léegi ani kan moo gën a yeeyoo ñi nga xam ni ki nga xam ni moom deretam la. Moom bu ñu xasee ba nangu ne que deretam la rek, War nañ nangu tamit mu doon.
Ah, c'est ça. Te rawatina am na beneen àtte bi ñuy jàngale ci côté bi. Ça veut dire que xale boo xam ne am na lu ñuy wax ñoom al waladu lil firaash. Ça veut dire que beneen àtte boo xam ne xale boo xam ne réellement yow juróo ko. Mais dañ koy boole ci sa njaboot. Te kooku soo fi bàyyee ko day doon.
Loolu dëgg.
Te yow ki nga jural sa bopp moom du doon.
Doy na waar. Looy jeexalee, Cheikh Mbacke Sakho?
Ok, c'est ça. Loolu xam naa di la sant bu baax, maam di sant ñuy seetaan yëpp.
Non, foog nga ñëwaat, lii moom daa am solo lool.
Dëgg la, macha Allah.
Vraiment, te yow li ngay wax, léeboo ko, lippoonoo ko. Vraiment téere Yàlla nga ñuy indil.
Dëgg la.
Te loolu moom amul référence.
Macha Allah.
Te parce que suñu Borom lu leer la wax si Alxuraan.
Dëgg la.
Qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Waaw, indi leen seen i firnde su fekkee yéen dëggu ngeen.
su Dëgg la.
Delloo ko njukkal tey Cheikh Mbacke Sakho, Malick Diop.
Oui.
Vraiment tey ñoom xam-xam la ñuy ni, parce que ñoom li ñuy wax ni ñoom li ñu koy dund.
Dëgg la.
Xam nga ngay wax looy dund. Bokkul ak ngay ñëw di jéem a liyaar ak yooyu. Léegi ñu ne non, Tunkara daf ko ñaaxal kersa, mais non, man du ma ñaaxal kenn kersa.
Dëgg la.
Yow soo fi waxee tey, nga wax say aay, man la aay fu mu nekk, yow xamuloo. Mais yow yaa am problème, man amul problème. Tu vois, delloo ko njukkal tey da nga ñu yokk nag. Vraiment di si ñoom soxna Marie Ciss ñu ngi seetaan, vraiment kontaan lool si xam-xam ñi ngi fi indi. Rokhaya Daba Mbodj tey moom moo nekkoon ci réalisation bi. Delloo njukkal tey Fallou Ndiaye ci régie bi, suñu équipe technique yi ñu àndal yëpp, waa caméra, waa son, waa vidéo, waa lumière ak waa maquillage, ñoo ñëpp di leen ñaan suñu Borom jàmm ak xéwal. Suñu ay téléspectateurs leen ne si àdduna bi yëpp di ñu bàyyi xel, amuñu seen fay. Ñu leen ñaan suñu Borom jàmm, xéwal, ndimbal ak yërmande. Dig daje ñëpp ëllëg bu soobee Yàlla. Jàmm ak jàmm.